Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Zakaati, lii mooy buntab asaka. Asaka mooy ñetteeli ponk ci lislaam. Mag na ñaar, ñaar mag ko. Tubaadu seede bee ko magee ci lislaam 10 at. Julli magee ko 3 at ak ay weer. Moom mu magee xoor weeru koor ay weer, magee aj Makka 9 at presque la koy magee. Loolu lépp nag liñ ciy déggee mooy Yàlla xakim la, ku xereña la. Ku xereñ buñ ko waxee muy xakim mooy koo xam ne mbir ya ca palaasam rek la koy placé, du teg mbir yi fu dul palaasam. Lislaam li mu ëmb lépp dëgg la, waaye dëgg kenn du ko joxee ndoor. Soo ko joxee ndoor rek ñu delloo la ko, waaye da ngay joxe par étape ba loola sax, nga indiwaat par étape par man nàng ba lépp sax. Moo tax mu indil ñu baatu seede yi 10 at yi lëmu tudd baatu seede bi rek, xamul julli, xamul dara. Gannaaw si gi, gannaaw 10 at, yonent bi am 50 at sallallahu alayhi wa sallam, mu door a dem defi Isra wa Mi'raaj gi dox ko julli. Mu sax Màkka 3 at di julli, ñëw Madinatul Munawwara ca at mu njëkk ma jëm atam ñaareel ma, ci la ñu wàccee, ci lañ koy door a jox, ci atam ñaareel ma lañ koy door a jox asaka. Su ko defee tamit ay weer ñu teg ko ci rek, ñu jox ko xoor weeru koor. Kon asaka mooy ñetteeli ponk ci lislaam. Mag na ñaar, waaye ñaar tamit mag na ko, moom mu nekk ci digg bi. Zakaatu nag li muy tekki luxatan mooy rek ak dolleeku, an numu wa ziyaadatu. Moo tax bu fekkee yaaram yi dañuy wax ne zaka shay'u ida nama wa kathura, imma xissan aw maanan. Yaaram yi buñ ne mbir ma maanaam dolleeku na, zaka shay'u mooy mbir ma dolleeku na. Ñu ngi koy wax bu fekkee dafa dolleeku te bëri, benn muy dolleeku maana wala muy dolleeku yëg. Ku dolleeku yëg ni ki gàncax yi, ak dolleeku xalal yi. Dolleeku maana ni ki dolleeku doomu aadama ci ngëneel yu baax ak yiw yi, takkaayu jikko yu baax yi. Moom danañ koy tuddee sadaqatul maali. Moom asaka dañ ko koy tuddee, dégg nga, ndax lu tax mooy barke ba dafay dellu ca alal ja, waaye tamit dana dellu ca borom alal ja, dégg nga. Kon loolu mooy asaka luxatan. Di ko tuddee sadaqa, ñu ngi ko jëlee ci xadis bi yonent bi wax ne: maa tasaddaqa abdun bi sadaqatin min kasbin tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayyib illa kaana ka annama yadauha fi kaffi rahmaani. Kun ba xadis ba jeex, yonent bi nee na amul kenn kuy saraxe, ab jaam du saraxe ci alalam jëlee ko ci fàggu gu teey, ndax Yàlla ku teey la, lu baax lu teey rek lay nangu, lu dul ba jël na sarax ga teg ko ci ténqal Yàlla ci waxin. Waaye Yàlla amul ténq, ndax ténq ay organe la, kooku ku sosoo koy am, waaye teg na ko ci kartanal Yàlla la. Yàlla moom nag moo koy dolli, di ko màggal, di ko fulal, ba comme kenn ci yéen bu yoree aw moolam nam koy yoree, di ko xont, di ko sang, di ko toppatoo ba mu xëy nekk fas wu mag a mag. Asaka tamit noonu la mel. Moo tax moom fa bokk ci fa niru luy wàññeeku te niru te nekk luy dolli. Safaanab riba la. Yi riba ci maana, ci gis-gis, dafa mel ni luy dolleeku la, ndax ku leble dërëm fayeeku 2 dërëm wala 10 dërëm, dolleeku na. Asaka dafa niru luy wàññeeku, ndax ku yore 200 génnee ca 5 dërëm, loolu ak wàññeeku la. Yàlla nag wan ñu ne lii niru wàññeeku dolleeku la, lay niru dolleeku wàññeeku la. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Kon sadaqa di Yàlla koy dolli. Moom nag asaka lu am solo la, dana laabal alal ji, laabal borom alal ji, dana laabal alal ji ci yàqu, dana laabal alal ji ci sànku, dana ko dolli muy gën di ful, dana laabal borom alal ji, laabal bakkanam bi ci nay ak ci bëggee ak ci bëgg alal. Moo tax Alquran ne: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Yow yonent bi, jëlal asakay jullit ñi, def ko muy sarax boo xam ne danga ci laabalee seen bakkan yi ci nay ak ci bëggee, ak nga mën cee sellalee seen kii bañ mën a xam nafsu radiya ak nafsu mardiya ak nafsu zakiya. Moom moomu wax naa la ko, kenn la ci ponki lislaam yi juróom.
Ñépp ci dëppoo. Lislaam, alquran saxal nañu ne joxe asaka dafa war ci xuz min amwalihim sadaqatan ak innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin, ñañ koy jox ca wàllu woowa, ak yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata. Aayaat yu bari la. Ba tax na sax alquran da koy lëkkaleeg julli. Fu mu tuddee asaka rek, fu mu tuddee julli rek, teg ca asaka. Boo demee ci fiqhu sunna, da nga lu mat 80 aaya ak nangam, waaye bañ ko seetee seetantal ko ëpp na loola. Li Yàlla lëkkale julli ak asaka, aayaat yu bari na, ëpp na sax 100. Dégg nga? Kon ñoom ñaar ñooy lëkkalikoo. Foo jàng wa yuqiimuuna salaata rek, wa yuutuuna zakaata moo cay tegu. Moo tax ñu ne alquran ñett dañuy toftaloo. Yàlla day lëkkale julli ak asaka, di lëkkale topp ko ak topp sayyiduna Muhammad, di lëkkale jaamu ko ak rafetal jëmee ci waajur. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Duñ teqali ko. Wa atiu llaha wa atiu rasula, yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata, wa aqimu salaata wa atu zakata, ba alquran jeex. Kon alquran saxal na ne dafa war, ndax al amru yadullu ala al wujub maa lam yusarrifu saarif, loolu la ulamaa usul yi di wax. Sunna tamit saxal na ne asaka dafa war, kenn la ci ponki lislaam yi, ba yonent bi limee ko ci xadis ba ne buniyal islaamu ala xamsin, shahadati an laa ilaha illallah, ba xadis ba jeex. Ba muy lim yooya, tudd baatu seede bi, tudd julli, teg na ci asaka. Ijma borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne joxe asaka dafa war, jërul hegg ci qiyaas. Moo tax sa borom xam-xam yépp dëppoo ne képp ku weddi war ak asaka, dañ la jàppee ngay ko murtad, dañ la tuubloo 3 fan. Boo tuubee dellu si baax na, boo tuubut dañ lay rey. Képp koo xam ne saxal nga war ak génnee asaka, nga ne du ma génnee, dañuy xeex ak yow ba jël asaka ja. Koo rey ci ñun da nga joxe diya, kuñ ku la rey perte nga. Moo taxoon Abubakar loolu la defoon. Gaa yi di murtadiina yi bañ bañee génne Yamaama ak ñooña de duñ génnee asaka, dafa xeex ak ñoom. Omar ne ko naka ngay xeexee ku tudd baatu seede bi, xemut ci di julli, te yonent bi ne umirtu an uqaatila naasa hatta yashhadu an laa ilaha illallah, te ñu tudd baatu seede bi. Mu ne ko daal ku bëgg a teqale julli ak asaka, ma teqale sa baat ak sa jëmm. Omar ne man de siboon naa xeex bi ci njëlbeen, waaye mujj gi d'accord naa ci. Ci la xeex ak ñoom ba ñu bari ci kaan yi mënoon alquran ñu nekk seen dënn ya. Su ko defee ñooña ca lañ doxee sax génn àdduna. Dégg nga de, kon asaka ngoog. Asaka moomu, imaamu Jazuli yu nee na dafa am ay sarta yu war. Day am sarta yoo xam ne bu dëppoo ci yow ci la lay asaka door di war, war la wér la. Am ci yoo xam ne bu dëppoo ci yow ci la lay door a war, ci lay door a wér doy. Am yi ay teggi hin ci buñ koy génnee. Asaka yay tax asaka, sarta yi tax asaka war la wér la, juróom-ñaar la. Bi ci njëkk mooy islaam, far force nga nekk ku jébbalu dugg ci diina ji. Xéeféer asaka warut ko, wérut ko. Ñaareel bi mooy ngore, jaam asaka warut ko, wérut ko. Kuñ moom moomoo dara. Dégg nga de, ni ba ci tegu mooy am lu mat nisaab. Ku matul lu mat nisaab, bu la neexee saraxe ca, waaye bu ko tuddee asaka, asaka warut ca, wérut ca. Ñeenteel bi mooy moomeel gu wér. Alal di jàmbur kenn du ko génnee asaka, na fekk nga moom ko moom gu wér. Mooy tandiku loo xam ne da nga koo fëkk, alal li jàmbur joo fëkk doo ca génnee asaka. Ba ci tegu muy juróomeel ba, na mat at. Lu matut at kenn du ca génnee asaka. Bu ñaar nag ci lu duhut pepp yi, pepp yi moom saa yu ñoree rek, muy meññant yi ak pepp yi bu ñoree teey noonu, moo ko xamul at. Juróom-benneel ba mooy dikk ak jaraaf. Bu jaraaf ñëwut jamono jooja bay jaraaf di am te mën a jot si, soo génnee du wér. Juróom-ñaareel ba nag mooy dàqu bor ci kexe, waaye nag ndoxteef ak mbayteef kooka moom lu loo bari bari bor du tere da nga ko génnee, ndax fuqaraaw ya masaakin yi teg nañ ci seen bët, seen xel a ga ca. Xaalis bi nga denc nag ci banque bi, kooku waxut xamu ko, mën nañ la ko foog gi fekk xamut. Juróom-ñaari sarta yi mooy dëppoo ci yow asaka door laa war, door laa wér. Lii tax nag asaka ja mat ñeenti sarta la. Bi ci njëkk mooy boo koy joxe da nga koy yéene, ndax innamal a'malu binniyaati, nga yéene ca ne asaka la ci sa xol bi rek doy na. Boo jëlee làmmiñ wi di ko dimbalee xol bi ba tey baax na. Moo tax jox nit ki ne ko lii asaka la baax na, waaye jox ko ko yéene ko te bañ koo wax gën, ndax da ngay damm moralam. Doomu aadama dafa bëgg boppam, ku sañoon bokku ca ñay joxe, kenn bëggut a bokku ca ña ñuy jox. Su ko defee nag boo ñu ne ko lii ci asaka la, moom dafay yëg ne ku néew doole la, ku nangam la. Loo tax kon ñu yéene ko jox ko ko te bañ koo wax moo gën jox ko ko te wax ko ko. Génnee ko, dégg nga, gannaaw war ga, da ngay bàyyi ba mu war, bu waragul waragoo mën a génne. Buy luy xatal na xatal, buy am mbay na ñoral. Ak jañ ko jox ko ilimaan ju maandu su fekkee am na.
Moom mu séddaleel la, ndax yow kenn du la ca sant. Waaye léeg-léeg nga yëkkati asaka jox ko ñu ne ko moom la, mu sant la ca, gërëm la ca, ba nga yëg ci sa bopp, far asaka ja far yàqu. Yow kay sant naa la lool, xat mu jot dama fàtte ci sa asaka ji, te moom moomu ko, da koy joxe rek du jeex. Dégg nga, imaam ju maandu boo amee rek nañ ko ko jox, koo ko séddale ko. Dégg nga, wala yow nga mën koo jox, bu fa amut nga jox kenn ki juróom-ñetti xeet yi Alquran tudd na nañ leen jox ci innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakiina balaa yee jeex. De comme imaam ju maandu amut, génnee ko ci kexe. Bu fekkee lu dégg nga, ci luñ war a génnee ci kexe, nga génnee ko ci kexe loola, dégg nga, te bañ koo wattee la neen. Waaye xam nga ne yaa ngi war a génnee xaalis, léegi nga ne kat dama koy far soppi ceeb yóbbul ko waa dëkk ba, yow kay caakoy ceeb nga séddale, waaye joxewu asaka. Yaa ngi war a génnee nag bu ànd ak béjjën yi dund, nga rendi ko def koy saam, joxe woo asaka, saamu yàpp nga joxe. Kon lam doon nga koy joxe rek. Buy dugub ja joxe ko ca dugub ja, buy nag ya joxe ko ca nag ya, buy gaa buy xar ya ak bëy ya ca noona. Su ko defee nag buy ca xaalis ba nga joxe xaalis ba, waaja nag moom lu muy defee xaalis ba moo xam, waaye yow bu ko ci defal la nga ko ci def mën naa bëgg ko ci. Juróom-ñetti teggiin la asaka am. Bi ci njëkk mooy génnee ko ci teey ak bakkan, mu ci sa xol sedd. Génnee ko ci fa alal ju fàggu joo xam ne dañ ko fàggu ci fàggun wu teey, alal juñ sàcc tappale ko fëkk ko, kooku duñ ci génnee asaka ci noona. Li gën tamit booy génnee nga génne ko ca tànneefu alal ja, wala nga def lu dëggu doomu la, ndax xayrul umuuri awsatuha. Jañ ko tamit masaakin yi, te boo koy joxe ndeyjoor ba bu koy joxe bu ko nit ñi gis, lu dul nga def ko joxe goo xam ne ba ko nit ñi gis da ngaa bëgg ñu roy la ca te tiitaroo ca. Joxe ko tamit ca dëkk bi nga ko liggéeyee, su fekkee ñu ko xeyoo ña nga fa nga jox leen ko, te booy joxe tamit nga tànn ña gën a xaajoo jox leen ko. Dégg nga de, bu fekkee ilimaan juy jooy jox mu joxeel la nekkut fa. Dégg nga de, yooyu bëgg nañ ko ci. Ka ñuy jox tamit bu xamee ne lii asaka la, na ñaanal ka ko jox. Yow tamit ñaanal ko ko mu ñaanal ko yow mi ko jox, mu bokk ca ñay joxe asaka. Wasalli alayhim la Yàlla wax yonent bi. Dégg nga de, nee na ñaanal bu baax. Kon asaka ngoog mooy ponk yooyu nga xam ne wax naa la ko ci nag. Léegi nag ci luñ koy génnee laa lay wax si nii. Mu ne furidati farataaleef na azakaatu asaka fii maa ci la nga xam ne yur tasamu def na bind ko, ay min muy kexe, wa xabbin ak pepp, wa simaarin ak meññant, wa naam ak juri kër yi. Yii lañuy génnee asaka. Buñ ne kexe rek wurus ak xaalis dugg na. Su ko defee nag buñ ne ndox téef, xar, bëy, gëléem, nag, ñeent yi rek la, yi ci des duñ ci génnee asaka. Su ko defee nag buñ ne pepp, xeeti pepp yu ñuy génnee dugg na, sulo si, saaño si, dene bi, demeet, yooyu yëpp dañ cey génnee asaka. Dégg nga, loo xam ne mën nañ ko denc te mën koo dundee. Buñ ne simaar, su ko defee léegi raisin bi dugg, tàndarma ji dugg, ak yeneen yu mel ni ñoom yooyu yëpp. Ba tax na Malik daal xeet yooyu ba nga koy lim 20 xeet la tudd ne war nañ caa génnee asaka. Dégg nga de, am ci yoo xam ne dañoo am diw, am ci yoo xam ne amuñu diw. Yu am diw comme bene bi ak demee ni carotte bi. Am na ba xalifa bi daanañu ko wan, Baay Alaaji Omar, carotte boobu nga xam ne buñ ko nalee day am diw, ci lañ ci ciy génnee asaka. Léegi nag yooyu lañ lim. Yi am diw am na ci yu am werante lu mel ni gerte. Werante wi jërut ko woon daanaka sax. Ñu ne bay imaamu Malik di lim xeet ya ñu war a génnee asaka boole wut ci woon gerte, ndax booba jamono jooju gerte amagutoon. Gannaaw si gi la gerte feeñ Amérique, Amérique lañ ko njëkk a bayee. Waaye gerte googa dafay sax, dafa am peer comme garabu mango, di meññ doom ya muy daanu. Ba ko gisee boroom xam-xam yi ngir ma ca jamono jooju ñu xool ca, ñu ne nañ ko xiyaas dugal ko ci borom diw yi, dugal ko ca. Ñenn ñe ne daal ñuruhut leen, bokkut ca, duñ ko génnee asaka. Luñ mën a denc te mën koo dundee la. Lii luñ ko lu ñuy rëndee rek, waaye mënuñ koo dundee, mënuñ koo denc. Dégg nga, buñ ko mënee denc mënuñ koo dundee, dañ koy rëndee, day mottali. Loolu werante woowu moo fi nekk, moo fi nekk, moo fi nekk ba suñu góori Yàlla yi fekk ko fi, ku mel ni Seydil Hadji Malick ak ku mel ni Seydil Hadji Abdallah. Kenn ku ne gis-gisam, Alaaji Abdallah ña sonn na ca lool, ndax gerte gi bi mu xewee yàggut, gerte googa moo doon gerte peer bi. Waaye mujj gi nag suñu réew yi Gerte gi feeñ fi, nga xam ne dafay nekk ci biir suuf si, boot doom yi, uuf doomam yi. Bi gerte goo ko feeñee, Alaaji Abdoulaye Niass sonn ci téye gooñ gi, gooñu gerte gi. Xam naa dem na Maroc ci jàngalekat yooyu, wan leen ko. Ba ci Sukkayru ju sax wax nañ ko ko, mun duñ ca génnee asaka. Mu dem tamit Égypte, wan nañ ko ñooñu, mu ne duñ ca génnee asaka. Ci ñooñu ñëpp ba leen ko wanee, wan leen gerte gi ni ñoom fa moo am seen réew, te tamit nii lañ koy bayee, lii tamit lañ koy defee, lii la man. Mujj bind téere ne asakaay gerte duñ ko génnee. Loolu moom mujj ko bind ko Alaaji Abdoulaye Niass. Maam Alaaji Malick def gëstoom, xool, seet ne nag daal li ëpp ci suñu réew mi gerte la ñuy bay, te dëgg-dëgg fuqaraaw yi ak masaakin yi bari nañ fi. Su boobaa nag bàyyi leen xel ñoom baax na ci. Kon daal li ma gisoon daal nañ ko génnee asaka. Waaye ba nga koy wax tamit ca bayti mu ne ixtiyaatan ngir limtu, bu ca bokkee ñi am asaka, bu ca bokkut ñi am sarax. Boo demee ca téeréem bale Kifaayatu Raaxibiin, wax na ca wax ju rëy rëy ju yaatoo yaatoo yaatu. Su ko defee nag li ca des rek mooy koo ci tànn ci ñaari borom xam-xam yi, ndax biddiw lañ, asxaab yi kan nujuumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, def na intibaax ci suñ mag ñu baax ñi. Su boobaa nag kon koo ca roy rek ba ne man damay génnee asaka ndax sama sëriñ borom xam-xam bi nangam doyloo naa ko ca, ba tey baax na. Bul weddi ka ko defut, ka koy def, ka ko defut tamit bul weddi kële. Su ko defee nag li baax, li gën daal, li may wax toujours ci conférence yi ci àll bi, damay wax ne la joxeel sa asakaay gerte gi te téye sa làmmiñ wi, waaye waxuñ ne nga joxe asakaay làmmiñ. Yow mii tamit nga ne man du ma génnee asakaay gerte, comme téye nga sa gerte gi, téyel sa làmmiñ wi, waaye bul boole téye sa gerte gi joxe sa làmmiñ wi, loolu fitna rek lay indi. Kon yooyu day indi day am asaka sax ci xeet yi wuutee ba gën naa xóot diggante gerte duñ ko génne, ndax bi Alquran ne yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi, ci la masaahib yi xuutee ci min googu minam lan la. Abu Hanifa ne min gi minam istigraqiya la, lépp lu ñuy bay ci suuf lu mën a doon dañ ci génne asaka, moom loolu la gëm. Moom moo tax moom ñaambeeg, pataas ak yomb ak komkombar ak naajeeg xaal ak kaani geeg jaxatu yeeg mango jeeg yëpp, Abu Hanifa moom dañ ci génne asaka. Imaamu Malik ne min ngi minam tabiid la, wa mimma axrajna lakum, ak ci lenn ci loo xam ne génne nañ leen ko ci suuf. Yooyu nag la ne mooy loo xam ne mën nañ koo denc te mën koo dundee. Su ko defee nag lim ci lima lim ba mat 20 xeet. Boo demee ci Cheikh Khalil dana tudd 20 xeet yooyu ñu war a génnee asaka. Waaye ala kulli haal, boo seetee li Abu Hanifa wax moo gën a arrangé ña ñuy jox, li Imaamu Malik wax moo gën a arrangé ñay joxe. Su ko defee tamit nag kon yooyu yëpp boo ko seetee day delluwaat ci diggante maam Alaaji Abdoulaye Niass ak maam Alaaji Malik. Li maam Alaaji Malik wax nag moo gën a arrangé ña ñuy jox, li Alaaji Abdoulaye Niass wax nag moo gën a arrangé ñay joxe. Su boobaa nag dañuy seet ndax dañoo war a jiital ca ña ñuy jox ak ña ñu war a jox. Su ko defee loolu beneen wax la. Waaye lu ci mën a am rek, nit dafay war a maandu. Waaye ñoom ñaar koo ca jam wax ca lu ñaaw dem safara, amul werante. Waaw, foo ca ànd tamit jëfandikoo ko rek te bañ caa yëkkati kàddu gu ñaaw guy indi yàq. Kon nag asaka ngoog ci yuñ koy génnee, wax naa la ko, kexe muy wurus ak xaalis, meññent, tàndarmaak raisin beeg ya ca xaju, pepp yi, suna seeg, saaño seeg, basi beeg, mboq mi, ceeb bi, demet. Juri kër, xar, bëy, nag, gëlëm, yii lañu génnee asaka ci yooyu xeet yooya. Léegi nag kañ la ñuy war a génnee asaka ci kexe? Mu ne fil ayni, ci kexe. Bu la nee ngay wax ne xaqat xëy na kulla aamin, bépp xat, fil ayni, ci kexe, wal an'aami, ak juri kër yi. Juri kër soo ko amee mu man nisaab, te dana la wax nisaab ba ca kanam, 40 gàtt ci diggante xar ak bëy, 30 nag, juróomi gëlëm, man na xat, xat mu jot génneel. Génnee woon naa lii laa xamoon daaw, génnee lii laa xamaat, konte wut, yokk naa wàññeeku na, du ci dara, comme ma nga mën nisaab rek génneel. Buy kexe tamit xaalis bi mu mat 20 dinaar ak 200 dërëmi yoon, loola boo ko amee at mu jot génne ca asaka, at mu jot rek la seet. Da 200 dërëmi yoon nag, yooyu tamit indiwaat na werante ci suñu réew mi. 200 la ñuy wax, Ñeen dañu ne daal 200 lañ wax ne ku ko xam na nga génne, ñun daal lii mooy suñ 200. Ba tax na ñoo xam tey buñ dencee 200 ren ba déwén génnee ci asaka. Loolu lañ jëm, nekkuñ ca di jëm di gëstu di ko xóotal ak na 200 lañ wax daal, ñun daal lii lañ tuddee 200 dërëm, ñoom teg ko foofa. Ñenn ñi sonn ci, ku mel ni xalifa bi Balaaji Omar sonnoon na ci jamonoom ba jël diinaar bi, ndax 200 yi neexut a xamati, waaye diinaar ba ngay jël xayma ko, ndax boo demee ci diinaar yi ci tëggkati wurus yi ci Kawlax wala Ndakaaru capital yi ci awaasim yi, boo leen laajee fu diinaar bi toll nañ la wax lim tolloog ci xaalis. Boo ko gam-gamlee xool ko da nga xam lu nisaab bay toll. Bañ ko seetee moom ci jamonoom mi ngi ko doon gam-gamle booba évaluer dévaluer guñ 80,000 la tolloo woon ak 200 dërëm yi yoot yi. Kon biñ dévaluer nga xool ko dana mat presque dana ëpp loola. Waaye boo demee léegi am na benn fatwa boo xam ne bi ko gaa yi génnee yàggut, ñoom ulamaawu Makka yëpp dajee nañ def ko ci def ci fatwa. Bañ xoolee daal 200 dërëmi yoon tolloog 20 diinaar mooy tolloog 80 gramme ci wurus. Wurus moom neex naa xam, foo dem ne ko peeseel ñu 80 gramme yi wurus, 80 gramme boobu ci 21 carats bi mooy wurus wu diggu doomu bi. Loola lam la jox boo ko xaymaa ci xaalis rek, xaalis bu mën a doon ak fu dee moo mën a doon, loolu moom moo gën a neex a xam lam tolloo rek, loola mooy nisaab ba 80 gramme loolu ci wurus. Bu ko defee nag bu baax da nga jël wurus wu nekk ca diggu doom ba, bul jël bu seer ba bu ëpp, bul jël bu wàcc ba bu ëpp. 22 carats am na, 18 carats am na, mu ngoog nga xool bu nekk ci digg ba 80 gramme am ya, lum la jox rek fu mën a doon loola moo tolloog nisaab ba. Ñaar moo tolloog 200 dërëmi yoon moo tolloog 20 dinaar. Loolu nag moo neex a gën a xam, moo gën a gàtt. Foo dem moom kooku marché boo dem xam ko, xaalis boo ko ca def tamit xam ko. Waaye lu ko mooy boo duggee ci yeneen yi li ñu ne buy suñ xaalis lii la, buy xaalisu euro ba lii la, buy xaalisu dollar ba lële la, demal seeti 80 gramme rek, bu ko xamee rek da nga ko xam, 80 grammes. Su ko defee mu ne dafa waxoon ne xaqat xëy na kulla amin mépp xat fil ayni ci kexe wal anaam ak juru kër yi yekkumulu boobu dana mat. Bu fekk dana mat nisaab, xat ma mat na, nisaab ba mat na, su boobaa génne ci asaka. Wal xabbu pepp, bu la neexee nga ne wa yuraamu def na sàkku alxabbu pepp bil ifraaki ca waw ga. Pepp bi bu fendee ba ci àll ba mën koo mbool wala ñi man caa mbool, du tool ba yëpp buñ ca amee luñ mën a mbool dañ cee xiyaas la ca def, su boobaa mën nañ caa génnee asaka. Wa tamru tàndarma wa zabiboog raisin bi tii bi ca teey ga tamit bu teeyee ba nga xam ne mën nañ caa jëfandikoo dañ ci génnee asaka. Wa fii di zayti ci borom ak diw, kooku dañ koy génne min zayti ca diw ga. Waaye waye fii dana matt mi alxabu pepp ba boo ko génnee ca pepp ba dana baax. Ñu jàpp ne gerte dañ koy génnee asaka, soo ko segaloon ba pare génnee diw ga dana mat asaka. Ko xam nga ci lu mat nisaab nga segal ko commencé na génnee diw ga, yaa xam 10 litar yu ne benn, 10 barigo bu ne benn demet ca noona comme mat na nisaab. Bu la neexee tamit nga joxe pepp ba noona nga xam ne comme mat na nisaab 10 saako yu ne benn saako, boo compté ci paan 10 paan yu ne benn paan nga génnee ko ca noona. Dégg nga de, kon asakaay pepp yaa ngoog ak asakaay yi am diwa ngoog, asaka yi nga xam ne tamit mooy kexe ak wurus tamit yooyu tamit ñu ngi noonu. Dégg nga, su ko defee nag wahiya moom asaka fi simaari ci meññeent yi wala xabboog pepp bi alonsuru fukkeel ba la ñuy génnee. Leen lu nekk fukkeel ba rek, meññeent bi daal yaay nattee paan fukkeelu paan ba ko mat na juróomi dabi wusu, yaay nattee saako fukkeelu saako ba, yaay nattee bërigo fukkeelu bërigo ca pepp ya, ca mboq ma, ca dugub ja, ca suñ ca ceeb ba demeet. Meññant ba tamit noona, ca tàndarma ja, ca raisin ba, olive ba ak yooyu. Aw nisfuhu wala genn wàllu fukkeel ba nga génnee ko kañ in ya jur ndéem bijji na ko alatu saq yi jumtukaayu nàndal. Da nga doon arrosé yor sa kii teen di wëgg ko def yooya, amee sa dawaalib yooya di roose. Su boobaa kon nag Yàlla ku baax la, ku bay yërmandi la, jëlal juróom-ñeenteel ba ak genn wàll ga lépp yaa ko moom, genn wàllu fukkeel ba nga xaaj fukkeel ba ci digg ba, genn wàll ga nga taf ko ci sa juróom-ñeent ya, genn wàll ga nga door ko jox fuqaraa yi masaakin. Li nga xam ne Yàlla taw yow defoo benn effort. Su boobaa nag Jëlal juróom-ñeent ya te jël fukkeel ba delloo ko fuqaraaw yi ak masaakin yi. Dégg nga de, xamsatu awsuqin, juróomi dabi wusux, nisaabun mooy nisaab fiihimaa ci ñoom ñaar, pepp yi ak meññant yi. Bala ca asaka mën a war, na fekk nga am ca lu mat juróomi dabi wusux. Waaye bu matut juróomi dabi wusux, kooka asaka warut ca, bu la neexee tuddee ko sarax. Waaye su fekkee nag fii fiddatin ci xaalis la, xul waxal ne mi ata dirhamin, 200 dërëm moom lañ cay génnee. Juróomi dabi wusux, wusux boo ko seetee, wusux bu nekk day tolloog 60 saa. Benn wusux bu ne 60 saa lay tolloog. Saa bu nekk mooy tolloog ñeenti mudd ci muutam Sayyiduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko nag ñay gam-gam la di gam-gam lee, ñu dañ ne juróom-ñaari bërigo lay tolloog, am ñu ne juróom-benni bërigo. Suñ daara Seex moo sax juróom-benni bërigo yu manqué tuuti. Kon ñi dañ am nañu dem na ba ne juróom-ñaari bërigo lay tolloog. Kon ku xam loola, juróom-benni bërigo ci dugub, suna la, saaño la, bësi la, mboq la, ceeb la, génne ci asaka. Su fekkee kay génne gerte la, boo amee tamit loola juróom-benni bërigo jëm juróom-ñaar, ca ñu wax ne juróom-ñaar la, génnee ci asaka moom tamit. Su boobaa nag yaa des nag yeneen yenn natteekaay ngay nattee, natteekaay boo mën nattee rek, fukkeel ba moom ngay ci. Moo tax mu ne ishruna, moo tax mu ne wahiya moom asaka fi simaari ci meññeenti wala xab boog pepp wa usru fukkeel ba la, aw nisfu wala genn wàll ga, in ya jur ndem dijji na ko altu sox jumtukaay nandal saq yi. Xamsatu aw saqin, juróomi dabi wusu, nisaab mooy nisaab fii maa ci ñoom ñaar. Fii fiddatin ci xaalis, xul waxal ne mi ataani 200 dirhaman ci dërëm mooy tolloog 200 dërëm. Ñun xamuñ ko, waaye daal mën nañ koo gam-gam ne ci 80 garaam ci wurus. Ishruna 20 dinaaran ci dinaar, nisaabun mooy nisaab fi zahabi ci wurus. Rubu'ul usri ñeenteelu fukkeel ba, wajaba war na fiihimaa ci ñoom ñaar. Soo amee loolu nag, ñeenteelu fukkeel ba ngay génnee. Ñeenteelu fukkeel ba waxi wolof la. Boo seetee 200 ba nga koy compter, wax nga 20 yoon fukk. 20 yooni fukk mooy 200. Waaw, 20 yooni fukk nag, boo ko doon xaaj ñeenti xaaj, ñeenteelu xaajam ba, ñeenteelu 20, ñeenteelu 20 juróom la. Kon boo juróomi dërëm ngay génne. 200 boo koy wax, da ngay wax 20 yoon fukk. 20 yooni fukk nag, ku ko doon xaaj ñeenti xaaj, kaar ba juróom la lay jox. Moo tax kon su boobaa juróomi dërëm ña nga ca génne. Loola leer na. Wala.